Kii mu ne no date yet for school reopening.
Ban la, ban story, ban newspaper nga jël léegi?
Standard Yeah, still.
Standard ba léegi. Ok.
Still on the Standard, no date yet for school reopening. The Ministry of Basic and Secondary Education has clarified that there has not been any decision so far as to when schools will reopen. Asked to comment on a document circulating on social media outlining the modalities of the new school year starting on October 12, Claudiana Cole said she was not aware of any such official correspondence from her ministry or any other government agency about the reopening of schools. We are trying to put in place a lot of things, including the safety and security of these schools and the pupils. We have to make sure that the environment is safe for both the teachers and the school-going children. A detail on that on the Standard newspaper. Kii daal moo nekk the Minister of Basic and Secondary Education, Claudiana Cole, moom mu ngi wax ne xamut any information because of recent information mu doon circulate on social media, a document to wax ne school si ñu ngi war a open next month on the 12th. So moom mu ngi wax ne moom yëgut loolu noonu or any other government ministry or agency about the reopening of schools. Mu ne ñu ngi put in place modalities pour make sure ne the safety of teachers and the students is put in place first before they can actually reopen schools.
Yeah, lu ñu cee wax rek mooy comme moom wax na ci, li ma cee wax rek mooy moom li mu wax, jàpp ci li mu wax moo gën jàpp ci keneen li mu wax. Te foog naa loolu moo gën moom daal jàpp li ma wax, jàpp ci li mu wax moom, pour man moom loolu moo gën a wóor jàpp lu keneen wax, parce que moom lañ dénk yëfi jàng xale yi ak tamit wala jànga li nga xamante ne mooy jàngum xale yi ci biir réew mi, ci loo xam lañ ko teg. Bu waxee nag moom yëgul tinul te nee na jàppaguñ benn déet school ci la war a ubbi. Foog naa loolu nit ñi war nañ cee mën a jàpp bu baax te tamit xaar bu boobaa bu waxee bu jotee, foog naa ñoom nañ ci àddu, nañ ci wax lu leer. Leneen tamit li nga xamante ne wax na ko, nee na ñu ngi waxtaan seen biir. Te foog naa ñun sax indi nañ ko suñ xibaar yi fii ay yoon yoon di ci wax. Ñoom ñu ngee teg seen of course jéego yi di waxtaan, di seet yan pexe la ñoo teg pour aar school si, waaye ñu fay yëngu tamit, jàngalekat yi ak xale yu faa dem ak yu mel noonu. So basically loolu lañ ci mën a waxagum. Li des ñu seet lan mooy ñëw ci kanam, incha Allah.